Axuusu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lanaa illaa maa xallamtanaa innaka antal xaliimul xakiim. Allahumma nawwir bi kitaabika xalbi wasrax bihi sadri wa atliq bihi lisaani wastaxmal bihi jasadi bi xawlika laa xawla wala quwwata illaa bik. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Wahdi siraatal mustaqiima kulli waj'al kasiiran laysa yafna kulli. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak di leen gën di bàyyiloo xel seen bii di Talabul Ilmil Asrar, di leen wax di ngeen abonné ci tey partage vidéo yi te di ko sem. Abonné gi mooy waral bépp vidéo bi ñu dugal danga koy mën a am ci heure bi ñu ko dugalee rek automatiquement. Kon ngeen fexe abonné yéen ñëpp tey gën a yaatal vidéo yi, ndax lu baax soo ko yaatalee danga ci am tiyaaba. Te tamit mën nga ko yaatal mbokk jariñu ci, jariñu gi jaare ci yow. Kon loolu yow danga ci am tiyaaba, ñun itam dañ ci am tiyaaba. Moo tax ñuy bëgg ngeen di ko gën di yaatal. Ginnaaw loolu dañu leen a indil secret boo xamante ni day dox ci ñaari way dencante yu àndoon ba divorcé dikk seen diggante, bi maanaam tàqalikoo, bi maanaam fasiyante, fase am ci diggante. Loolu bari na li koy waral, te ñaari bu amee góor gi mën naa toppaat ci jigéen gi pour bëgg cee jot. Ñaari bu amee jigéen gi mën naa toppaat ci góor gi ngir bëgg a jotaat jëkkëram. C'est normal nag, ndaxte sëy yombut, te koo xamante ni Yàlla daf leen a boole ba pare ngeen sëy jota amuk njaboot, te problème fu mu xës ba am solution am na fa. Xanaa ñàkk waxtaan ak ñàkk déggante wala ñu topp mer yi moo ko war rek, waaye solution bu mën a booloo war ba ànd. Doo xool ci li la tax a mer, déedéet. Doo xool ci li la tax a mer ba tax ngay bàyyi. Dangay gestuwaat ci ginnaaw, nga am loo xool ci li ginnaaw tax nga téye ko. Bu dee jigéen gi tax nga toog muñ, bu dee am ngeen jabar pare xoolal ci ginnaaw li neexoon ci ginnaaw ak njaboot gi leen Yàlla boole, nga toog muñ ca sëy sab sëy. Ndaxte doom ji fi mu doon ñi gën a neexle ci àdduna bokk na ci ñi nga xamante ne ba ñu juddoo ba léegi seen yaay ak seen papa mësuñoo divorcé. Loolu li divorcé yi di bari bari bari, waaw, loolu rek ndam la. Képp ku ci am lu mel noonu nanga ko sant sa waajur wu góor ak wu jigéen. Sa waajur wu góor mën naa muñ lool, sa waajur wu jigéen tamit mën naa muñ lool. Ndaxte kenn ku ne yaakaar naa ndax ab dëkk dafa metti, kenn ku ne def na sa moroom lu tax jigéen gi war koo mën a ñaan baat, jigéen gi tamit def na góor lu tax mu war koo mën a fase.
Waaye nga la suñu waajur yi nga xamante ne way woowu ñoom fexe nañ ba génne ñu ci. Loolu ñu ngi koy sante suñu waajur yépp, di ko ñaanal képp koo xamante ni tamit yow am nga way woowu tamit, ñu ngi la ci ñaanal bu baax. Ñi nga xamante tamit divorcé dox na seen diggante, ndax mënta ñàkk, suñu boroom moom du tudd lu narut am, lépp lu mu tudd rek jàppal ne loolu dina am, te moom daf koo tudd. Kon ñi nga xamante ne dañoo divorcé, nañu jéem a àndaat nekkaat ngir njaboot gi war a màgg ëllëg. Loolu nag lañ leen indil tey, bëgg leen ko jàngal nag ngeen koy defee. Xam naa képp koo xamante ni bëgg naa xool ay mbindam, ay mbiram, bi maanaam listixaarlu, xool say mbir, xam li la gàllankoor, xam li téye sa wërsëg, ba xam am nga rab wala amoo rab, wala lan moo lay yàqal, wala liggéey mi ngi ci yow wala nekku ci yow, wala cat moo lay yàqal, wala lan moo la tee teree dem. Képp koo bëgg defal rek mën nañ ko cee defal le seet général goo xam dañ koy wax léppam, li paase ci moom ak liy bëgg a ñëw ci moom ak ci lim toll, ci seetu joni joni, ci même pas 15 minutes, incha Allah. Ñu ñëw ci li vidéo bi ñu tax a jóg. Yéen a ngi jàkkaarloog aay bi nekk ci suuratul Faatir, nekk suura 35, muy maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakiim. Moom nii rek nga koy bind: maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakiim. Mbind mi ma daa bind ci kayit yi daa ko dugal, day am ñuy wax ñu bari na du leer, moo tax ma bëgg ko bàyyi bind ci kayit yi, di ko bind nii rek, bu ko defee muy leer. Yaakaar naa lii moom kenn du ma wax leerut. Maa yaftax gi dangay ubbi miim gi, dangay ubbi miim yépp, dangay ubbi miim maa yaftaxil laahu linnaas min rahmatin, dangay ubbi miim ak mir gi, ubbi rahma miim gi, ubbi falaa mumsika, ñaar yépp, miim mumsika, ñaari miim yépp danga koy ubbi gi nekk ci baat bi. Laha wamaa nga ubbi miim googu, yum wamaa yumsik danga koy ubbi. Wamaa yumsik danga koy ubbi. Ni nga ubbi falaa mursila, falaa mursila nga ubbi ko, lahu min nga ubbi ko, ba'dihi wa huwa al azizul hakim, foofu la yem. Kon noonu la, yaakaar naa aaya bi mbind mi leer na, njàng mi leer na. Ma jàngalaat leen ko su di leen soog wax ni ngeen koy utiliser woo. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Aay yi ci nekk yépp danga koy ubbi. 35e suura la. Boo duggee Google, boo ko bindee ñu indi la ko, suuratul Faatiri. Mooy bismillahi rahmaani, alhamdulillahi faatiri samaawaati wal ardi jaahilil malaa'ikati rusulan uli ajnihatin masnaa wa sulaasa wa rubaa. Yaziidu fil xalqi maa yashaa inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Mooy deuxième aaya bi rek. Mooy deuxième aaya suuratul Faatiri. Mooy deuxième aaya bi. Boo nee inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir, maa yaftax nga ci teg. Mooy deuxième aaya bi rek di suuratul Faatiri, 35e suura. Bu ko defee dangay wut pom, nga xar pom bi. Boo ko xaree pom bi, am na lu nekk ci biir pom bi lu mel ne xol. Loolu ngay génne, danga koy dindi ba mu set, nga lem téere bi ba mu sew ruuj, nga dugal ko foofu, kebelewaat ko ba mu dëgër, kebelewaat pom bi ba mu këppaloo. Du jar nga ci takk dara, mën koo këppale noonu rek ba mu këppalewaat. Fekk na téere ba ma nga ci biir, fekk na téere ba ma nga ci biir. Bu fekkee ne yow fi nga dëkk am na géej, nga suul ko ci taatu géej. Bu fekkee ne fi nga dëkk amul géej waaye am na fuy tooy, moo xam jàppukaay la wala robinet wala bassin wala fuy tooy wala fu ñuy tuur ndox, lu mu mën a doon, nga dem nga gas foofu ba mu xóot, nga suul ko fa.
Lu ci am doole la ci jubale ñaari way dencante yu tàqali ko woon. Bu ko def, buñ ko defee rek, danañ ci am résultat boo xamante ni résultat bu gaaw lay doon. Kon nag vidéo bi lañ leen indiloon tey, di leen wax ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.